Nekk ci ligne bi, allo.
Allo Ndaya.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi lay ziar, naka tey 313 digital Mbour.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Alaaji Ndaw.
Waaye naka Kebe, namu naa ko de.
Yaa ngi ci jàmm.
Na ko Kebe, namu naa ko bu baax a baax a baax.
Kebe mi ngi lay fay bu baax a baax.
Naka ngoon si, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm.
Kon acca, kon ñu dugg ci débat bi rek. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaare leen, sant leen, gërëm leen, rafetlu seen taxawaay.
Merci beaucoup.
313 yàlla na yokk ci saa yi, yokk ci baat ñi fi liggéey, yàlla na ma leen Yàlla aaral, sàmmal ma leen.
Amiin, incha Allah.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ci weeru sell bii. D'ailleurs su may dalee rek mooy waa Pastef li ñu def, dama ci kontaan. Ku ñëpp xam fa nga jëm doo yegg. Ku son noon xam fi ngay fanaan mën na la fay yàq bu fa tuddee ay pusa fanaane lay jëm. Ousmane Sonko, gars yi dañ ko trahiroon, yaakaar ne buñ ko béyee nii mu am jafe-jafe àdduna. Instant bi nag moom am na lu mu jàngee fee ba képp kum ko tëril da nga xam ne li nga tëril mokk na. Foofu laa ci yem. Capitaine Touré bu wootee ñëpp dinañ ko wuy si. Ndax dafa woon Sénégal yi loo xam ne nii, comme ni ko Kébé waxee, buñ ko waxee kenn du wax capitaine Touré ni su dëgg la, kenn du ko wax capitaine Touré ni su aqiqa la, kenn du ko wax capitaine Touré gor la wala du gor, kenn du wax capitaine Touré fonk na liggéeyam wala fonk ko. Ni mu fonkoon liggéeyam, nga xam ne yoragul lenn, 10 ans la defagum ci armée, toog mën a ñàkk place am ngir dëgg. Kooku am naa yaakaar ne ku ko joxam réew wala nga jox ko poste dina la ko seeral ba lépp loo xam ne nekkul Yàlla du ko ci def. Ñii fi nekk nag jamono jii, sama doom bu jigéen bi dafa am lu ma wax bi ñuy añ, daf na ma: "Papa," mu ne ko, mu ne ma: "Est-ce que xam nga ne ñii xoolatuñ loi? Instant bi ñu toll nii, même li ñuy def dawatuñ ci dara, amatuñ ci kersa, ndax amatuñ fi ne fi ñu jëm. Ndax bu fekkee ne loi képp képp lañ topp, liñ tënk ci kayit yi lañ topp, li nga xam ne moom lañ wate Assemblée nationale lañ topp, Ousmane Sonko kenn mënu ko tere nekk candidat yi. C'est clair, ndax amagul condamnation définitive, amagul. Kon nag tey quatre candidats yi, xaw ma cinq candidats yi gàn yi génn ci Pastef war a def seen, war a jël seen fiche parrainage. Kooku dama koy rafetlu, di ci am fierté, di ci kontaan. Ñu fas yéene waxtaan tënk militants yi, ñu fas yéene dugg ci àll bi def ko parrainage. Ndaa gis nga taal bu Yàlla taal faraatul ak matt sànni ko ci jaamoo ko ko. Waaye gis nga la bu tëggee boo mën a fecc feccal ba kontaan, xam ne balaa ngay dëgg tëggatam Yàlla dana méttiloo ci yow. Yàlla bu ne dee nga far, mu ne daa nga far, dalay effacé ba pare rëdd sa kaw, ci man dara. Yàlla bu ne waaw nel waaw, bu ne déet mooy déet. Ousmane Sonko bu Yàlla ne kaay Sénégal gi dina fi doon président, billahi wallahi tallahi gisuma ko mën a fexe fexe ba Ousmane Sonko du ko doon. Macky Sall instant bi ñett la defe: commissariat bi, Moussa Fall, Antoine Félix Diome. Ñoo nekk armam, ñoom lay jël pour di leen manipuler xeer wi. Ana lan la Moussa Fall def ci màggal Touba? Dem jege sëriñ bi màggal Touba, nit dana wane sëriñam ba pare dafa dur ay bom. Gàmmu Tiwaawan ni dana dem sëriñam, siyaare sëriñam, di fa dur ay bom. Képp ko dem Touba xamal ne ak taalibe bi la fi yóbbu. Képp ko dem Tiwaawan, nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def, parce que ñu ngi bëgg dugal ci bopp réew mi loo xam ne xamuñu ko, mosu fi am, tudd fi mosu am. Gis nga am na foo réew loo réew yi may am, Yàlla xam na ne ñàkk ñaan la. Waaye Sénégal li nga xam ne li fi nekk tey, li ñu doy doyadil nag, am nañ ngëm-ngëm, am nañ kilifa, am nañ pas-pas, te pas-pas yi te gëm nañu ko. Kon am na yoo xam ne nii même bu ko nit di fexe Yàlla du ko antul, même bu ko nit di tuumaal Yàlla du ko antul ba muy lor waa réew moomu dina sacrifier, mënul nekk. Fi nga xam ne fi lay daanele mooy suñ këri diine yi, dama ci am gàcce, ndaxte lu toll nii mille nangam personne ñu jël leen ci ay doomu Sénégal kese, doomu Nigérien nekku ci, doomu Gambien nekku ci, ay doomu Sénégal, ñi borom ñaari jabar, ñi borom benn jabar, ñi di doon bëggante, ñi nekkoon di jàng ba am besam, ñi waroon a am bac, ñi waroon a liggéey seen papa, ñi waroon a béy, ñi nga xam ne feebar nañ yóbbaale, ñu jël ne rab sa kaso. Tey këri diine yi, kër gu ci Macky Sall dem, seen première contribution moo di ko Macky ku lir sa bët nga xam ne ragalu na fan la da nga yàqal fan la. Bàyyi doomu Sénégal yi jàpp, parce que amul ci kenn koo xam ne tey lañ ko jàppee nekk na dëgg. Ñi nga xam ne ñoom lañ waroon a jàpp tëj leen ci kaso bi, ñoom ñu ngi ànd ak ñoom, mooy Saaru Mame Mbaye Niang gii ak keneen ak keneen nga xam ne ñu ngi dëtt na ay milliards. Ñi nga xam ne ay manifestation xam ne amul bopp amul kenn, nga jël ci ay doomi jàmbur tëj leen, ñii seen kër tas nañ, ñii seen i jabar ñibbi nañ, ñii seen i papa yi dee nañ, ñii seen i yaay yi dee nañ, ñii am nañ problème mu àdduna, am nañ handicap yoo xam ne duñu jëg ba ilaa yow xaamati. Loolu la sëriñ si waroon a yeggee Macky Sall, xamal ko ne ko bàyyi Ousmane Sonko ko defu la dara, bàyyil xale yi nga tëj defuñ la dara. Ana maire Ami Dia, ana keneen ak keneen, ana sëñ journaliste boobu nekk ci man ci tukki bi, nu mu tuddati waay, Babacar Touré bi, ana saar yooyu.
Ñooñu ñëpp ñu jàpp ne manipuler leen. Pape Alé Niang fi ñu ko jaarale, jàpp journaliste yi di leen toroxal, jàpp doomu aadama yi di leen torturer. Macky Sall dem si kër yi diine yi, mu mel ni lépp ok, tout ok, lépp jàmm, lépp palaaw, te dara amu ci. Kon nitu diine bañ ko xasee ba wax, yaakaar naa ne yonent Yàlla Muhammad la ci xalay daj. Te yonent Yàlla Muhammad nag, ba nga xamee ne tey da doon xeex, dafa àndoon ñi nga xam ne ni amul doole. Ci Ahmad Bamba Xaadimul Xaadim, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ak Seydi Hadji Malick, bi ñëwee dañoo attaqué tubaab bi parce que bëgguñ mukk ñu néewal seen askan doole ba dugal leen ci guute ko xam ne ni ëllëg ñoom dañuy am yeddaange sa kanam yonent Yàlla Muhammad. Kon yaakaar naa sëriñ bu demee ba far ñu nga far ayu ndaay far farloon daal ma ay, waaye tey buñ demee ba ànd nañ far ak askan wi nga xam ne amuñ doole, te dañu faraatu seeni téeméer, seeni 200 di leen ko jox addiya, te ñu ngi romb seeni bàyyi, romb seeni yaay, ñu bëgg ñaari personne yu mën a jënd, joxuñ leen ko. Sénégal yi dafa fonk nitu diina, Sénégal yi dafa bëgg l'islam. Sénégal yi boo xasee ba doon ab sëriñ gàddu course rek, jox na la sa wàccuwaay. Kon far farloo far ayut, ku ne faruma fenn, man ragal naa la, man Alaaji Ndaw. Waaye boo paree faral ak askan wi nga xam ne amuñu doole. Waaye boo paree ki nga xam ne tey moo jàpp askan wi di leen torturé, yow nga jàlleer ko ànd ak moom, di ko tagg, di ko gërëm, di ko sant, te lim lay jox ba nga di ko sant alalu askan wi la.
Voilà.
Macky Sall ba mu nekkul am jiital réew, kenn xamu ko woon ci gàmmu wala ci màggal. Te même bu fi wàccee ka saalika na ko noonu, dootul tabax benn institut, dootul tabax benn néeg ci benn këru diina. Te ku fi toogee dina koy Abdoulaye Wade jaaroon na fi def ko, ku fi jaaree def ko, dañu su këru diina yi rek lay am. Ñu ñaan Yàlla yàgg na fi dëgg te taxam, mais nañ di xoolaat bu baax seen i propos yi nga xam ne moom la ñuy def seen bés yi.
Ok.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Voilà, merci beaucoup Alaaji Ndaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waa Mbour yëpp. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo. Et aussi continuer leen di aimer live bi, di leen ko aimer bu baax a baax. Am na ku nekk ci ligne bi, allo, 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 oui. Voilà, dafa mel ni kooku dem na, ba tax na rek mën na duggaat ci ligne bi 77 227 12 12, ngeen dugg rek ñu daal di waxtaanee ay les actualités. Ba tax na rek continuer la aussi di aimer li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partager aussi, di abonné. Ngeen dem ci commentaire tamit bu la neexee, ngeen daal di fay wax li nga xam ne moom mooy seen xalaat ci li ñuy waxtaanee. Voilà, am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Soxna su neen def?
Ñu ngi fi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ngeen siyaare di rafetlu seen émission bi.
Merci beaucoup.
Waaw, di wax ci li xew ci Sénégal rek.
Voilà, yow la ñuy déglu.
Waaw, fi may njëkk samay kàddu mooy, gis nga Sénégalais yi, buñ mënee Macky Sall mën a organiser ay élection 2024 ne Ousmane Sonko du ci bokk, Sénégalais yi toog di seetaan. Boobaa ëllëg ci biir tamit jafe-jafe bu fi mën a am ak souffrir bu Sénégalais yi dund ñoo ko yëg. Ousmane Sonko la ko waroon def na ko.